Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme si seen jotaay noo ko jàngatee. Seen jotaay noo ko jàngatee, am mbégte itam dalalaat El Hadj Pape Thiam, doomu banlieue, doomu Pikine ginnaaw raay, waaye itam analyste politique. El Hadj Pape, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais sëñ Mountakha, maa ngi lay fay, di nuyu tamit mbokk internautes yi nga xamante ne bii ñu ngi suivre Jàmm ji info ci wax dëgg yàlla émission yu am solo yi. Donc di nuyu nag kilifa diine yëpp, di nuyu tamit kilifa aada yi, mais tamit di nuyu tamit les Sénégalais yi nekk ci diaspora bi, mais rawatina nag ñi nekk ci biir réew mi. Mais xam nga ne man su may nuyoo du ma fàtte ginnaaw raay, donc du ma fàtte la banlieue. Maa ngi nuyu waa Pikine, di nuyu particulièrement aussi waa ginnaaw raay. Jërëjëf.
El Hadj, ñu mel ni rek ñoo ngi ci dernier virage bi, yàggatul incha allah 17 di 17 novembre 2024, ñu fas rek dem ci bañ gàcce yi nga xam ni muy élection législative yi nga xamante rek ngir tànn ñi war a dem ci pencum ndawum réew mi. El Hadj Pape, mu mel ni enjeu bi laa bëgg ñu waxtaan tuuti. Ñu ci bëri bëri dañuy bëgg a comparer enjeu bi nga xam ne mooy présidentielle ak législative, waaye ñu ci bëree bëri ñoo ngi commencé di leen artu itam xamal ni jëliwuñ seen i carte d'identité ngir dem voter ji. Importance su dëgg-dëgg législative, ki toog këram ba ñu jëli carte am na ah naan garaawul.
Waaw, mais avant tout d'abord sax ci enjeu bi man ci lay wax. Xam nga élection législative dafa nekk élection de représentativité, maanaam dañuy jël 165 parmi les 17 millions wala 18 millions de Sénégalais, ñu ne yéen ñuy représenté dans l'hémicycle. Maanaam sunu ay jafe-jafe, sunu ay tawat, sunu ay doléances, yéen lañ ci yaakaar, yéen a ñu war a représenter. Mais Mountakha, kan moo war a doon député d'abord? Loolu la ñu war a njëkkal lijjanti. Ana kan moo war a doon député? Man dama gëm ne ki war a doon député mooy ki nga xamante ne bii commune bi muy vivre wala département bi muy vivre, déjà moom exemplaire la ci département boobu, exemplaire la fa ci juddu, exemplaire la fa ci jikko, exemplaire la fa aussi ci social, exemplaire la fa ci mën a assister doomi aadama. Koo xamante ne bii bi muy liggéey esprit musul traversé ne moom war na mën a doon député ëllëg. Maanaam lépp lu muy defar sa communauté daf koy def par volonté, daf koy def par amour, daf koy def par yërmande, di jël alalam di ko bokk ak askanam, ba pare di taxawu askanam. C'est-à-dire que nit ñu mel noonu, profil boobu, bu ñu leen gisee ci Sénégal, ñooñu dañ leen war a fexe ñoom ñu nekk député, représenter peuple bi. Xam nga lu waral loolu? Parce que avant que ñuy wax mbirum élection, avant ñuy wax mbirum représentativité, ñoom d'abord ña nga ca terrain ba, ñoom d'abord dañ leen caa fekk. Kooku nag boo ko tànnee, yabal ko ne ko demal assemblée, moom dina xam lan mooy rôle ak responsabilité bi nekk ci kawam. Moom dina xam askan wi yan charge la ñu teg ci kawam, dina xam bu demee fan la war a taxaw. Et puis li gën a doy waar, c'est vrai que ni tu peux pas être député sans pour autant ñu investir la ci liste. Waaye liste bi la investir, liste boobu lu mu am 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 doole, ëppul doole Sénégal. Liste boobu ki la ci investir, muy leader bi la jàpp ba investir la ci listam, lu mu am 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 doole, ëppul doole peuple sénégalais bi. Kon da nga war a xam ne peuple sénégalais bi seen soxla ak seen yitte moo war a nekk priorité que parti politique bi, que leader bi ngay défendre. Te boo demee biir assemblée, dafa am deux types de projet de loi. Daf ci am projet de loi boo xamante ne bii ça incombe une seule personne, mooy ki bëgg a nekk président de la république wala ki nekk président de la république bëgg a violer loi yi, bëgg a maanaam tripatouiller li nga xam ne mooy constitution bi, bëgg a créer dictature, voté lu ngir ñoom ñu protéger ko moom siège président de la république am. Su boobaa nag yow soo ko votelee loolu te liñ koy voteel peuple bi ànduñu ci, yow trahir nga peuple bi. Ak député boo mën a doon nag, trahir nga peuple bi. Trahir peuple bi aussi mu ngi dépendre ci yow député bi. Peuple bi yeewu fajar dem ci urne yi, rang, dagg seeni nelaw, votel la ba yow nga mën a nekk député.
Tey nga taxaw di réclamer: man député parti politique bii la, député diw laa, député diw laa. Waa ana peuple bi? Peuple bi jël seeni carte jox la ko, ana peuple bi? Yow da nga war a wax ne man député du peuple la. Et puis loolu moo raisonnable ci Sénégal. Beneen bi mooy enjeu bi. Waxoon naa la ko fii, nee naa la dafa am benn trio choquante boo xam ne du yomb ci Sénégal, ci politique gu Sénégal. Trio boobu mu ngi dépendre ci diggante Ousmane Sonko en tant que premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko. Deuxième personne bi mooy Barthélémy Dias, le maire de Dakar. Troisième personne bi, waxoon naa la ko fi, mooy Bougane Gueye Dany. Gis nga trio boobu du yomb ci politique gu Sénégal. Xam nga lu tax? Dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ne bii ils sont fougueux, am nañu xam-xam, juba ngi ci ñoom, ay jàmbaar lañu. Ce sont des politiciens, mais ils ont le sang chaud, seen deret dafa gaaw a tàng. La preuve, boo gisee li xew ci jamono bii tey diggante Barthélémy Dias, Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany, non, lu garaaw la, lu catastrophique la. Ñoom dañoo génn ci réalité politique, ci li nga xamante ne bi sëñ Mountakha maag yow mën nañu waxante. Sëñ Mountakha amoo xam-xam, nga ne ma El Hadj Pape Thiam amoo xam-xam, maa la ëpp xam-xam, nangam nangam. Loolu lañ xamoon ci politique. Parce que ku ci nekk dafa am rôle booy exercer, te rôle pouvoir ak rôle opposition, c'est pas la même chose. Toujours dama koy rappeler gars yi, nee naa leen le pouvoir, quelqu'un qui gère le pouvoir, moom sa définition c'est de gérer les affaires de la cité. Cité bi nag mooy nit ñi d'abord. Yow yaay seen kilifa, yaa war a gérer dëkk bi ci wàllu infrastructure, ci domaine santé, sport, éducation, justice, yooyu yëpp. Ki gérer état bi, kooku moom mooy responsabilité wu loolu. Mais est-ce que Bougane Gueye Dany wala Barthélémy Dias demee dinañ ko rendre, dina rendre compte ci mbirum santé Sénégal? Mais dénkuñu ko Bougane. Bougane du moom mooy rendre compte ci wàllu justice. Bougane du moom mooy rendre compte ci wàllu infrastructure. Kenn wax ko tabaxal ñu stade, kenn wax ko tabaxal ñu ay hôpitaux. Bu ko defee, def na devoir am en tant que un citoyen sénégalais, mais du obligation ci moom de, du obligation tamit ci Barthélémy Dias. Mais nag mën na nekk ci obligation d'une part parce que il est le maire de Dakar. Mais Sénégal dénkuñu ko Barth, état bi dénkuñu ko Barth, dénkuñu ko tamit kii di Bougane Gueye Dany. Ki ñu ko dénk Diomaye la tudd, sant Faye, le premier ministre du Sénégal, le chef du gouvernement, il s'appelle Ousmane Sonko. Kooku tey jii dama wax ma ne la ci dundam ak parcours politique am, damay wax chapeau, respect à lui, Ousmane Sonko. Il a du mérite dans ce pays. Imaginez yow nga yore pouvoir tuddoon Macky Sall, yore justice, yore ay milliards, yore armée, yore législative bi, yore lépp ci sa loxo. Koo xamante ne bii bu génnee di def caravane sax, buñ ko cotiser lul, moom du mën a réussir caravane am, muy Ousmane Sonko. Koo xamante ne bii lépp lu ñuy def dañ koy cotiser, mu mën a jàkkaarloo ku toll ni pouvoir ak doole bi Yàlla jox pouvoir, nga taxaw ne leen seen nguur man maa koy daaneel. Yàlla jàppale la ci, ànd ci ak peuple sénégalais bi, nga daaneel nguuru Macky Sall. Koo xam ne yow yoroo justice, yoroo armée, amoo majorité assemblée, yow yoroo ay milliards, nga daaneel nguur kooku, am nga mérite. Waaye nag Ousmane, bu mu yàq li ko Yàlla jox. Ousmane Sonko na xam li ko Yàlla jox. Ousmane Sonko bu mu topp euphorie jeunesse bii. Jeunesse bii xamuñu politique, xamuñu état, xamuñu nu ñuy gérer réew. Boo leen toppee ci seen euphorie, da ngay mbëkk miir bi. Ousmane Sonko, c'est un homme d'État, il n'est plus dans l'opposition. Te booy yi, jeunesse bi mu àndal, esprit révolutionnaire la ñu am, esprit opposant la ñu am, esprit va-t-en-guerre la ñu am. Te bu mu ci topp jeunesse bi, parce que nag li jik Ousmane, li jik jeunesse bi, ah, véritablement jigul Ousmane Sonko. Beneen bi mooy moom aussi na am entourage bu koy xalaatal, moom Ousmane, parce que nag nekkatul ci dynamique gu gatsa gatsa. Ousmane Sonko romb na étape boobu. Ousmane Sonko, li ñu ko dénk wurus la, or la, jamaa la. Te olof dafa wax ne borom caqu or wala borom caqu jamaa non day moytu di xeex ak borom baatu neen. Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, non yi ñoo bokk école waaye bokkuñu classe, parce que gestion bi ñoom ñaar bokkuñu ko. Donc Ousmane na xam loolu. Te beneen bi ma la koy fàttali, di ko fàttali sénégalais yi, sëñ Mountakha, or boo far ci mbalit, borom daf ko faa fàtte.
Jamaa boo far ci mbalit, borom da ko faa fàtte. Xaalis boo far ci mbalit, da ko faa fàtte. Ndax yooyu valeur bi ñu am, kenn du ko am di ko sànni ci mbalit. Donc Ousmane, li mu am état la. Ousmane, li mu am lu puissant la. Ousmane, li mu am lu am valeur la. Bu mu ko sàggane te bu mu ko saaxaane. Beneen bi mooy Barthélémy Dias, Anta Babacar Ngom, Bougane Gueye Dany, maanaam l'opposition dans leur ensemble, ñu ngi ci seen rôle. Mu tax xam nga la mooy rôle opposition? Un opposant, il a la culture de la diabolisation et de la peur. Maanaam yow mi nekk au pouvoir, loo liggéey liggéey liggéey, opposant bi li muy gis mooy yaa gën a cuune ci àddina bi. Opposant bi dina la diaboliser peuple bi, dina génnee say failles, dina génnee say côté faiblesse pour wan gars yi ne leen kii ngeen wóolu ba dénk ko réew mi cuune la.
Kon jamono yi ba muy opposé ni mu doon def.
Mais Ousmane Sonko bi muy opposé ak le président Macky Sall, il était un opposant très radical, très engagé même. Ousmane Sonko dem na ba ne Macky Sall: soo ma moytuwul, dinaa wax jeunesse bi ñu def la comme ni ñu defoon Samuel Doe. Samuel Doe dañ ko rey, daggate ko. Ousmane Sonko dem na ba ne Macky Sall: def naa sama testament. Macky Sall, dem naa ba sama bàmmeelu papa, ñaanal naa suma baay, xamal naa ko ne sa doom mu ngi dem di xeex yi te du reculer, te incha Allah dina ci am ndam. Mu ne ko Macky Sall: dem naa ci suma yaay, nee naa ko may sa doom te ñaanal nga ma, te dinaa affronter Macky Sall, dinaa ko jaay suma bakkan. Ousmane Sonko dem na ci politique ba toll foofu ci Macky Sall. Mais nag maa ngi koy rappeler à la raison que ne malgré ces menaces yi mu defoon Macky Sall, malgré engagement ak détermination bi mu defoon Macky Sall, Macky Sall, il n'a jamais pipé un mot. Macky Sall benn yoon laa ko mës a dégg ci discours am mu tudd turu Ousmane Sonko. Xam nga ban la? Élection présidentielle 2019, cortège Ousmane Sonko def accident. Macky Sall mu ne ñu ngi massawu le candidat Ousmane Sonko. Su weesoo boobu, musuma dégg mu tudd turu Ousmane Sonko. Xamul tax bëggoon na ko, mënoon na def réplique ak Ousmane, waaye entourage am nee nañ ko la meilleure réponse, c'est le silence. Moo tax maa ngi wax Ousmane Sonko ne ko il ne faut jamais répondre à la provocation. Ousmane, li nga am or la, jamaa la, wurus la. Li nga am moo gën a fort ci Sénégal. Su weesoo affaire religion, état gën a fort ci Sénégal. Yow la ko Yàlla dénk nga gérer gouvernement bi. Bul topp offre jeunesse bi mukk ba yóbbee Sénégal guuta wala nga yàq démocratie Sénégal. Jeunesse bi jaruñu ko. Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Pape. Yaakaar naa li ñu am ci waxtu sax, yaakaar naa moment bi day nekk moment bi nga xamante ni ci dernier virage bi, bu ñu waxee jàmm ji info saa su ne bi toog fii itam day indi li nga xam ne saa su ne ci mbirum jàmm. El Hadj Pape, gis nañu comme ni nga ko waxee noonu avant sax ñuy tëj, démb Ousmane Sonko daanaka dem na daanaka ba jàkkaarloo buntu kër Barthélémy Dias. Mbooloo mi ñëwoon nañu, waaye itam ginnaaw Yàlla sécurité ba taxaw na fa ngir rek dànkaaf, waaye itam tegaat lépp ci yoon. El Hadj Pape, moment bi bu ñu demee bu toll fii ci virage bi, deret bi jotu tuuru bari na, El Hadj Pape, ngaañ-ngaañ yi bari na, violence bi bari na, ngir gën a woote jàmm ak moment bi nga xam ne fii la ñu toll tey, jeunesse bi yaakaar na ni li romboon yaakaar naa war nañ ko weesu. Moment bi démb nga xam ni tey parti bi bu jugoon tey, parti bi jug tey, jéey mën naa gën a doy waar ci Sénégal.
Rafetluwuma ko, rafetluwuma le fait que Ousmane Sonko en tant que premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko en tant que président au PASTEF, rafetluwuma muy dem buntu kër Bougane Gueye Dany, buntu kër Bart. Rafetluwuma muy dem buntu kër Barthélémy Dias ba pare jeunesse bi yëpp topp ko. Man rafetluwuma loolu. Xam nga le pourquoi ma koy wax? Ku ñu yaakaar ci yow ndimbal, yaakaar ci yow jàmm, yaakaar ci yow stabilité, même bu ñu lay provoquer, yow tu n'as pas le droit de répondre, parce que sénégalais xaare wuñu Ousmane Sonko pour muy gatsa gatsa ak Bougane, pour muy gatsa gatsa ak Bart, pour muy gatsa gatsa ak beneen opposant. Sénégalais yi fi ñuy xaar Ousmane Sonko mooy attente yi, mooy fexe mu am résultat, mooy ñu jox ko majorité Assemblée nationale. Foofu la sénégalais yi di xaar ci moom, ngir li mu diggoon sénégalais yi, ngir li mu waxoon ne buñ ko joxee nguur, jox ko assemblée, mu wan sénégalais yi ne moom du Senghor, moom du Abdou Diouf, moom du Ablaye Wade te du Macky Sall. Moom dafa gëm ne il pourra faire mieux que ses prédécesseurs. Loolu la gëmloo sénégalais yi, te la majorité des sénégalais gëm nañu Ousmane Sonko ci loolu. Kon nag bu mu yàq loolu, dynamique boobu mu amoon, bu mu ko yàq. Nit ñi wóolu nañu ko.
Confiance bi ñu am ci Ousmane Sonko moo waral ñu jëlee fi Macky Sall. Confiance boobu nag laay wax ne ko na ko Ousmane Sonko sauvegarder, c'est-à-dire que provocation yi ko gars yi di def, bu mu ko répondre, parce que ñooñu ci seen rôle la ñu nekk ngir jéem koo déstabiliser. Ousmane Sonko warul nangu mukk di dugg ci piège yu gars yi, parce que Barth défier na Ousmane Sonko. Nee na ko: yow Ousmane Sonko, man Barthélémy Dias dinaa la jàngal politique. Bu mu nangu loolu, na bañ loolu. Xam nga lu tax? Barth, il est super intelligent. Barth day clignoter gauche, jàddu droite. Barth mën na heurter sa sensibilité, fekk gëmu ko, dalay ootal ba nga dugg ci pax mi mu suul la. Bu mu nangu loolu. Ousmane Sonko nga xam ne premier ministre la, dañ ko yónni yàkkamti ko. Jaajëf.
El Hadj Pape, maa ngi daane rek ci bunt bi. Yaakaar naa ni dimanche ak jàmm, incha Allah, 17 novembre 2024. El Hadj, li may wax rek xëy na mooy moom la ñuy tëjee. Ñi nga xam ne nag moment bi ñu ngi toog te wax fa dëgg Yàlla demuñu jëlee li nga xam ne moo di seen i carte ngir waajal li nga xam ne moo di vote bi, lan ngay wax ci kàddu googu ñi nga xam ne daal dañu naan daal garaawul garaawul?
Waaw, xam nga carte yi am na yu génn, mu ngi toll ci 109 548 cartes de vote yu ay carte d'identité yu ñu war a jëli. Maa ngi invité seeni borom ñu dem jëli ko, te it di leen wax ne leen vote du caaxaan. Vote, c'est sacré. Et puis dafa nekk loo xamante ne bii sa diggante ak sa borom da nga ko war a sédd. Waroo voter nit c'est parce que il a un bon discours. Waroo voter nit c'est parce que ñoo bokk koñ. Waroo voter nit parce que il est beau. Waroo voter nit parce que il est violent, il est agressif, dafa am fit. Da nga war a voter nit ngir ragal Yàllam, voter nit ngir xam-xamam, voter nit ngir l'amour de la patrie. Loolu la ñu war a voter les nit, parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dane ñaara ngi nii, da ngeen ko bàyyi xel, dafa sacré. Ñu ne ko ban la? Mu ne seen religion. Mu ne diine ji, bàyyi leen ci xel te ngeen jàpp seen diine ji, ndax amoo leen lu gën l'islam. Ñu laaj ko beneen, mu ne nit ku ci nekk, ginnaaw bi nga jàppee sa diine, fonkal sa réew. Gis nga, arab dafay wax ne wax ñaar, dane hubbul watani minal iman. Mu ne bëgg sa réew dafa bokk ci ponki gëm Yàlla. Mu waxaat mu ne anazafatu minal iman. Mu ne set dafa bokk ci ponk yi. Donc man j'invite la jeunesse pour ñu consciente, xam ne notre avenir mu ngi ci sunu ay loxo. Nañu xam kan moo war a nekk député ak ki war a nekk député, moom lan moo war a nekk taxawaayam ak rôle am ak ay responsabilités am vis-à-vis ak li mu digleen teg peuple bi. Jërëjëf.
El Hadj Pape, waxtu bi moo ñu dab. Xam naa ni daañu amaat incha Allah ginnaaw législative 2024 yi. Wax dëgg Yàlla gën a yaatalaat ginnaaw si nag ñu xam kan moo jël raw gàddu gi, maanaam majorité bi ci Assemblée nationale. Loolu tamit beneen poñ la boo xam ne incha Allah bu ñu ci tollee daañu ci waxtaan. Ma bàyyi la rek nga daaneel.
Waaw, loolu rek c'est bientôt. Donc maa ngi wax sénégalais yi ne leen le 17 novembre, tey aujourd'hui c'est, je pense que mardi la. Waaw, tey la mercredi, du moins mercredi. Donc 2 jours moo ci des, jeudi moo ci des ak vendredi mu jeex. Samedi dañuy noppalu, du am benn activité politique. Dimanche nag mbañ gàcce ga moo joxe rendez-vous. Bu ñu demee nag ba 18 heures, balaa ñu dugg 20 heures, ah, dinañ xam qui est qui et qui fait quoi. En tout cas daal, di woo sénégalais yi rek ne nañu dem voter ji ci jàmm, parce que muy opposition muy pouvoir ñoo bokk benn dénominateur commun, ñoo bokk benn objectif te bàyyante wuñu xel. Pouvoir dane dinaa def réewum Sénégal ba mu raw ci Afrique. Opposition bi ne ko munuloo ko, man maa ko mën, dinaa la fi jëlee def Sénégal ba mu raw ci Afrique. Kon ñoom ñaar ñëpp ñoo yam benn principe ak benn objectif ci Sénégal, mooy l'avancement du Sénégal. Waaw, bu ñu bëggee mu avancer, lan moo fi indi jaasi? Bu ñu bëggee mu avancer, lu fi indi saaga? Bu ñu bëggee mu avancer, lu fi indi jamante paaka? Bu ñu bëggee mu avancer, lan moo fi jar haine ak méchanceté? J'invite les Sénégalais ñu revenir à la raison. J'invite Ousmane Sonko, j'invite aussi Barth, j'invite l'opposition, ñu xam ne la politique laps de temps la, les hommes passent mais le Sénégal demeure. Jàmm ji info moom fii la mburu mi tàngee te fii lay xoyom xoyomee. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Pape, analyste politique, doomu Pikine ginnaaw raay, ñi di ko santaat bu baax ci disponibilité bi. Mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen itam ñuy waxtaanee li nga xamante rek li aju woon ci wàllum campagne bi, mboolum violence yi nga xam ni ñu ci bëri daanaka ñëpp a ngi koy ñaawlu. Ñi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla gën a wàcc waat jàmm def ko ci Sénégal, ñu egg rek ci élection législative yi ci jàmm 17 novembre 2024 incha Allah rek la ñuy fas yéene rek dem ca mbañ gànc bi rek, mbaalam ñu fas yéene tàmm député yi nga xam ñoo war a dem ci pencum ndaw réew mi. Yaakaar naa ne Sénégal ñoo ko bokk, benn bopp la rek, ni ñu ko waxee saa su ne, kenn mënu ko xar ñaar. Jërëjëf El Hadj Pape Thiam, analyste politique. Mouhamadou Lamine Muntaxa moo nekkoon ci wàllu micro bi, di leen jox dig daje ci beneen jamono, ci beneen plateau.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba.